Tey ku ne yëg na bis bi nga xamante ni moom mooy am ka le 4, du ma ne sax le 4, dama naan dimanche, fële ca stade Ngalandou Diouf ak Méta Production, tëgg ay combat yu neex, combat espoir, ay combat yoo xamante ni xale yi ci nekk rek nee naa la ub nam réew. Waaye ci biir bis bi daf ci am ñoo xam daf leen a jagleel drapeau, te ku ne drapeau nekkul lu ndaw, ku ne drapeau mu nekk lu rëy, ku ne yëg na remise de drapeau bi. Tey moo tax ñu ñëw fii ci Jaxaay def remise de drapeau, préparation combat bi nga xamante ni amateur yëpp ñoo ngi koy xaar. Damay ñëw ci Méta ndax nee naa la moo ma gën a miin ki nga xamante ni moom la tuddee drapeau bi. Méta, maa lay
Waaw, maa ngi lay fay, di la delloo nuyoo bi, di ko nuyu moom Astou Kébé, di kontaan bu baax si dalal bu mu ñu dalal fii, ndax liñ fi fekk rek seen xel dal na si moom. Waaw, moom tam muy jàmbaar, di jigéen ju mun góor, koo xamante ne foo ko fekk da nga koy gis mu nekk di daa actif daal, mu nekk ni ko actif. Ñun liñ gis si ñun moom lañ gis si moom, moo tax mu doy ñu ñu tuddee ko drapeau bi. Te fekk nañ fi loo xamante ne seen xel dal na. Waaw, mu nekk jàmbaar, di ànd ak Ibrahima Ndiaye, nekk coordonnatrice mouvement bi, di jàmbaar nag si biir jàmbaar, di jigéen joo xamante ne jigéen ju mun góor la, comme ni ma la wax sànq. Ndax tey Ibrahima Ndiaye du ànd ak n'importe qui, bu demee bay ànd ak moom la, c'est parce que am na ñu Astou Kébé mel. Bu ñu nee ba tuddee ko drapeau bi rek, c'est parce que moom am na cër bi ko Yàlla jox si commune bi, am na cër bi ko Yàlla jox sax si département bi laay wax. Ndax Astou Kébé lay département bi ñëpp xam nañ ko. Waaw, mu nekk jàmbaar, di ko ñaanal nag bés bii nii nii nii, Yàlla bu mu doon li nga xam lu mujj lay doon si moom.
Waaw, mooy première édition.
Bii mooy première édition, te day ñaan mën a moom ba arène nationale, incha Allah.
Waaw, yaa ngi moom ba 10e édition.
Waaw, ba arène nationale.
Ayca, muy la am solo. Asu, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku internet yi, ndax bis bi nga xamante ni mooy dimanche, ku ne bëggoon na ñu tuddee la ko, man ak keneen ak keneen sama morom, mu tànn la ci li nga xamante ni yaa ngi koy liggéey fii ci Jaxaay.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, donc di leen gërëm, di leen sant, di gërëm Méta ak équipe am, équipe bu Méta Production yëpp. Maanaam mu nekk combat boo xamante ni combat bu am solo la, ndax di ko gërëm, di ko sant, ndax mënoon na jël drapeau bi tuddee ko keneen wala keneen, donc mu jël cër bi jox ma ko, dama ko koy delloowaat bu baax. Donc di wax ni que drapeau bi drapeau MVS yëpp la, te dinañ ci jàpp bu baax a baax. Wax naa ko léegi, nee naa ko yàgg nga tuddee ay nit, yàgg nga tuddee ay lamb, waaye yaakaar naa ni dimanche incha Allah dina gis lu jéggi dayoo. Waaw.
Daan na tuddee ku ne. Waaye dimanche moom dina wuuteeg bis yi fi daan am.
Waaw, dina ko wute, dina wute bis yi ñu daan xam, ndaxte daanaka waa mouvement bi ñëpp jug nañ, cité bi ñëpp jug nañ, Jaxaay ñëpp jug nañ, te incha Allah dina gis loolu dimanche incha Allah.
Lan lañ ci mën a xaar? Parce que mbër yi ñi ngi xëccoog yow stade bi, ndax ñoom dañoo bëgg a feesal, yow nga bëgg a feesal. Kon yow ak mbër yi, kan moo nar a feesal stade?
Non, mbër yi moom dañuy xaar.
Dañuy xaar.
Dañuy xaar incha Allah.
Maanaam bu sa délégation ñëwee rek seen supporter nekk ci.
Waaw, loolu laay ragal nag, mais sama xel dal na, ndax bi ma déggee Adama wax lu toll ci sécurité yi nga xam ne Méta jël na ko, sama xel gën na dal, gën na dal, ndax xam naa ne mbooloo bi ñu indi dina doon mbooloo bu takku, waaye am nañ ci yaakaar bu baax, ndax yàgg nañ koo suivre muy tëgg ay làmb, ñuy gis sécurité bu baax bi nga xamante ni andi na ko. Donc suñu xel dina dal te xam ne xaar leen, mbooloo bu bari dina ñëw incha Allah dimanche.
Ndax bi ma ñëw léegi maa ngi tombeek Ibrahima Ndiaye mu doon sànni ay kàddu. Lan nga ni mën a wax moom it ci drapeau bi nga xamante ni mën nañ ni drapeau am la sax?
D'accord, Ibrahima wax naa ko léegi, mooy président bi, mooy suñu président Macky Sall fii. Donc dafa nekk nit koo xamante ni jàmbaar la, di nekk ci commune bi, di liggéey liggéey bu am solo, nekk ci département bi, di jàppale ndaw yi, di leen wutal liggéey, di financer femmes yi, di def lu am solo. Donc drapeau bi mu jàpp ci, ndax dama koy wax, damay politique, wante menn moom ci politicien laa gis mu jàpp ci combat bi. Donc jàpp si jàpp ji am solo, waaye ñu nit duñu gën a gore, parce que ci ginnaawam lañ nekk di liggéey, te dinañ gën a ànd ak moom, accompagner ko ci liggéey bi mu nekk incha Allah.
Am na solo. Yow dañ lay bàyyi rek nga joxe dig daje, ndax du ma ne le 4, dama naan dimanche yàggatul. Moom it mu nekk jeune, xale yi di ko jàppale, ñëpp war nañ ci mën a taxaw, ndax it mënoon na jël weccatam yemale ko ci leneen, mais mu ne damay jàppale sport bi, rawatina lu jëm ci wàllu làmb.
D'accord, donc Méta dañ koy gërëmaat comme ni ma ko waxee sànq, ndax li muy def nii loolu la ñëpp soxla, maanaam nekk ndaw di créer ay emploi, ndax nit ñëpp dañuy wër naan amuñu liggéey, amuñu liggéey, waaye nu mel ni moom li mu def nii, ñëw créer entreprise am, wut ay ndaw, wutal leen liggéey, ku ci nekk am looy gérer, dafa nekk lu am solo. Parce que nit ku nekk boo taxawee croiser les bras ni damay xaar lépp ci état, du dem. Donc ñu mel ni Méta ñu dara jàppale lañ, mu doon ba nekk ay entreprise ak entreprise, lu ci nekk mu koy yëngu. Donc dañ koy jàppale, te wax naa ko léegi, bëgg nañ ñu dem ba mu raw Luc Nicolaï, raw Gaston Production, raw keneen keneen incha Allah, incha Allahu rabbi. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay jaajëfal.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax.
Kon ñu ngi lay xaar rek dimanche ak sa délégation.
Dimanche Incha Allah, dimanche 7 heures kay la ñuy commencé feesal, 7 heures bu soobee Yàlla incha Allah. Jërëjëf.
Kon dina neex, dina yëngu. Dégg nga li nga xamante ni Astou wax na ko, moom it muy jigéen ju mën góor, jàmbaaram ak yitteem ak jomam moo tax Méta tuddee ko lu ni mel. Ndax Méta nee na ma samay drapeau du n'importe qui laa ko tuddee, damay fekk koo xamante ni jàmbaar la, nekk royukaay, Nekk référence, rawatina fi nga xamante ni moom mooy Jaxaay, bokk ci département Kër Massar. Ma yëkkati sama drapeau tuddee ko, ndax drapeau nekkul lu ndaw. Kon Méta, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, ndax dégg nga li Astou wax.
Waaw, Astou lu mu wax dafa yokk dalal sama xel rek, te mun naa ne lii moom bu ko waxee dañuy jàpp ni dina ko def, ndax aussi tamit fekk nañ ko fi, fii dafa feesoon dell ba ñu yegsee. Kon tey nit ñi taxawul nañ ko nan tey bisu tuut boo xam lay tollool, ndax wane na ko. Astou nekkul ku tuut, te lu mu wax rek, jeunes yi bu ñu xaar lépp si état, nañ jéem a xool nan lañuy créer ay emploi, nañ jéem a xool ku ne am si lu mu fa gis. Yow bul jéem a bul xam ni yow yaa ngi am si loo nekk rek fàtte say morom jeune. Non, non, ndax man tey mënoon naa jël lii investir ko samay place, ndax am naa ay place, mais dama ko jël investir ko si làmb. Te tamit xaaruma si état, xaaruma si kenn pour di ma jàppale, ndax làmb yi may tëgg nit yëkkatiwul benn somme di ma jàppale. Ñu may sama staff ak gars yi yu ma jege xam nañ liggéeyu ma xaalisu nit, sama xaalis may liggéeyee moom laa jël di ko defaat si làmb. Te des fois nga tëgg mu neex, des fois nga tëgg du neex, mais lépp rek dama naan réussir mooy lan? Jeunes yi, booy ñooy am si luñ nekk. Fii ak ñoom ñooy am si luñ nekk, ñoom ñooy maa ngi leen di satisfaire la muy continuer li may def ba keroog Yàlla di ñëw, ndax ñun ay jàmbaar lañ. Ñun duñu bàyyi, ñun buñ jàppee rek duñ bàyyi. Xam la lañuy jàpp ni mooy échec, nga sóobu dara àggali woo ko, man pour man loolu échec la. Mais nga sóobu dara boo daanoo sa jugaatal, nga xam ne lii dama koy defaat. Na waaw, man du ma bàyyi, man lu ma sóobu rek dama siy dem ba mu jeex. Te lu muy wax ay Luc Nicolaï ak Gaston, man sama bët jàpp naa ne incha Allah damay weesu ñoom fi ñu toll, ndax ñoom âge bi ma am ni ñoom bañ koy am, li ma mën ni ñoom mënuñu ko woon. Kon ñoom âge bi ñu am, buñ demee ba ma toll foofu noonu, damay jàpp ñoom lu ñu mën lu ko raw dama koy mën incha Allah. Te nañ ma bàyyi xel, lu leer laa lay wax. Waaw, na adi yokk rek. Yàlla musal ñu su cat. Bu ñu Yàlla musalee cat, bàyyi ñu fi ñu am wér, ñu nekk si santé, lépp dañ koy defal suñu bopp, xaar ñu kenn si lenn incha Allah. Yàlla baax na.
Dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko, dégg ngeen li nga xamante ni ki ñu tuddee drapeau wax na ko, muy Astou Kébé. Ah, dama am mbégte bi ma ñëwee moom tamit. Ah, mun naa ni xale la moom it, état di xale, ñu tëggal ay xale. Kon na jeunesse bi génn, ah, suñu yaay yi, suñu tataay yi ñëw gunge leen ca dimanche, ndax tamit man damay am gàcce nit tëgg dara pour jeunesse bi di ci am defet. Damay bëgg ñëpp génn, ndax ku ne làmb ne facteur de développement, ndax am na ñu fay ñëw di jaay gerte, ñii di jaay ndox, ñii di jaay bisaab, ñoo ñëpp dañuy dund ci événement bi à travers Méta Production li nga xamante ni taxawal nga ko. Kon gars yi leen di jox rendez-vous rek ba dimanche bu ko defee. Ah, mais li mu wax tamit jaaxal, nee na mbër yi bu ñu yéexee du ñu am place de, ndax mobilisation bi mu nar a def arène nationale. Déggal ma arène nationale, waaye Yàlla na ko Yàlla def sax fële sa Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Mbër yi ku ci yéex, say supporter bu ñëwee ci biti la ñuy xaar. Kon gars yi, rendez-vous dimanche.
Day feesal.
Day feesal loolu.
Waaw, ndax mouvement bi ñoom dañoo takku te pare nañ pour taxawu si ginnaawam. Dina tamit lépp lépp Ibrahima Ndiaye la, di ko sant bu baax a baax. Moom moo ngi siy jàpp. Waaw kay, Ibrahima Ndiaye kooku kenn la, kenn la si département bi. Kooku bu ñu ko amul woon xam nga fu ñu jëm, mais Yàlla dimbal nañu bañ am ku mel ni Ibrahima Ndiaye. Mooy jàppale jeunesse bi si emploi, ñu amul liggéey moo leen jàppale, ñu di leen jox liggéey. Lu lépp lu waay di def moo ngi siy dugal loxom. Fii mbër bu fi am combat, Ibrahima Ndiaye jàppale na la. Kon kooku noonu moo ngi jàppale jeunesse bi. Ne na gars yi tamit nañ ko jàppale, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ibrahima Ndiaye ni ko baax la. Waaw.
Man moom pare naa pour ñëw dugal ci sama loxo, parce que tamit kuy jàppale ndaw yi, ñun ñu nekk jeune dañuy ñëw jàpp ci. Kon gars yi, rendez-vous dimanche ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf ak Méta Production. Jërë ngeen jëf.